أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق عين الحق طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dellu siwaat leen nuy fii ci seen jotaayu, macha Allahu taala, daara bi ñuy dippee Leeru Mag Ñi, te ñu ci ànd ak yéen seen télévision Misbah TV. Tabaarakallahu, di ñaanal ñëpp Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir, defal leen najaax ak salaam. Xam naa ñu fas yéene dellu siwaat ci suñu waxtaan wi ñu sumboon ci lenn ci jaar-jaaru Mawlana Seydil Hadji Malick Sy radiallahu anhu wa arda anna bihi amin. Suñu jotaay bi passé, ñu ngi doon wax ñëwug Seydi Hadji Malick ci Njaarnde ak liggéey bu am solo bi nga xam ni liggéey na ko fa. Macha Allahu taala, comme ni ñu ko waxee woon, noonu la Seydi Hadji Malick Sy radiallahu anhu ñëwee Njaarnde ci ñëwam boo xam ni ñëw bu kéemaan la, ndax mën nañ ko tuddee ni ñaan la boo xam ni nitu Yàlla moo ko ñaanoon, di Cheikh Omarul Fouti radiallahu anhu. Moo tax nag bi mu ñëwee foofu, la mu njëkk a def ginnaaw jàkk, ndax damay faral di wax ni Seydi Hadji Malick fu mu wàcc, lu mu fa njëkk rëdd mooy jàkk. Balaa moo wax tabax kër, day tabax jàkk. Te itam jàkk ja fa mu ko rëddoon fu sori la. Bi mu ko rëddee ba pare, ba mu ñëwee di xool si jàkka ji, mag ñi liñ ko njëkk a wax mooy: "Ah Maodo, sa jàkka ji sori na de." Mu ni: "Waaw, fii ak maa ngi koy man, bëgguma jàkka ju jige, ndax damay bëgg di am yiwu di dox di dem jàkka, yiwu dem ak yiwu dellu siwaat." Moo tax Seydi Hadji Malick daawul nangu di tabax jàkka fu jige këram. Tabaarakallahu. Waaye bi ci des nag mooy toolam ba ci Njaarnde. Gis nga, loolu mooy histoire bi ëpp solo ci waxtaan wi, ndax bu nee Seydi Hadji Malick ca Njaarnde rek, xel yépp day dem ci toolu Seydi Hadji Malick ba mu rëddoon Njaarnde, ndax tool la boo xam ne 4 kilomètres carrés la woon. Waaw, tool boo xam ne 4 kilomètres carrés moo nekkoon toolu Seydi Hadji Malick ci Njaarnde. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mu ngi nettali, nee na jamono jooju nga xam ni jamono ju metti la woon, jamono ju jafe-jafe-jafe la fa Seydi Hadji Malick nekkoon. Waaye nee na li gënoon a yéeme, la tool ba di yaatu, la mbooloo ma di bari bari, Maam Abdou nee na suñu masaan a xëy, ñiy toog ci keppaar gi mu leen di jàngal mooy ëpp ña ne ca tool ya. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Maanaam Seydi Hadji Malick nekkuloon koo xam ne day dajale taalibe yi rek ni leen: "Aywa, dem leen ca tool ya." Déedéet. Gis nga tool ya lan fay bay pour taalibe yi toog ci daara ji moo tax ñuy bay ca tool ya. Waaye du benn pepp dugub boo xam ne da koy bay wala gerte ngir yóbbu ko këram, déedéet. Mbooloo mi koy bay ñoo koy wëlbatiku di ko dundee. Moo tax Maam Abdou ni boo masaana ñëw ca Njaarnde, taal bi ba ñu ko taalee ba fa Seydi Hadji Malick jóge, taal bi mësul fay. Boo ñëwee suba, ngoon, guddeeg bëccëg, taal baa ngi tàkk, mësul fay ba ñu ko taalee ba ni Seydi Hadji Malick 7 at, 7 ans yoo xam ne taal bi mësul fay. Boo fa ñëwee guddi, taal baa ngay tàkk, boo fa ñëwee bëccëg, taal baa ngay tàkk. Ña toog ca daara ja ñooy ëpp ña nekk ca tool ya. Ca ku nekk ca tool ya, boo jugee ca tool ya, yaa ngi waat ci daara ji. Loolu moo tax Seydi Hadji Malick waxoon, leeral bu baax li ko tax a jóg, ca mooy: "Nasaxtukum lillahi la gayra matlabi, fa awnu ilahi alaalamina xasibu." Seydi Hadji Malick ni: "Man li ma leen di doyee mooy laay biir leen, waaye sama soxlay bopp taxul ma dajale leen fi, ndax man li ma Yàlla defal doy na ma sëkk." Loolu la teeloon a wax taalibe yi ko toppoon ca Njaarnde: "Li ma leen di dajale lool, li tax ma daj nekk ak yéen mooy laay leen biir te Yàlla tax, waaye dajalewu ma leen mukk ngir sama njariñu bopp, ndax li ma Yàlla defal doy na ma sëkk. Nasaxtukum lillahi laa gayra matlabi, fa awnu ilahi alaalamina xasibu." Moo tax Seydi Hadji Malick kon ma nga woon ca toolam boobu ca Njaarnde. Bu waxtu julli jotee, 7 at yëpp nag moo ko jiite ja jàkka ja. Xoolal ku yore daara ju tol noonu, yore tool bu tol noonu, mbooloo mu tol noonu. Maam Abdoul Aziz mooy wax, nee na 7 at yoo xam ni suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe, waxuñu Seydi Hadji Malick di ko jullee ca mbooloo ma, waaye mooy nodd, su noddee mooy jiite. Lan moo tax mu bàyyi nodd? Dem na ba bàyyi nodd gi nag. Lu tax mu bàyyi nodd? Benn bis dafa nodd, benn mbokkam boo xam ne mooy Sëriñ Baaba Xawa, ma nga nekk ba kel, Seydi Hadji Malick a nga Njaarnde. Waaye comme Yàlla mayoon na ko baat, sawtun jahuuri, Seydi Hadji Malick buy wax foo toll da ngay dégg baat. Muy nodd fajar, Sëriñ Baaba Xawa nekk ca kel dégg baatu Seydi Hadji Malick muy nodd fajar. Mu war fasam ñëw di ko nettali, ñëw fekk ko taalibe yi toog. Mu ni ko: "Maodo, man di wax dëgg Yàlla damaa yéemu." Mu ni ko: "Lu xew?" Mu ni ko: "Tey bi ngay nodd fajar ci dëkk bi, man maa nga toll ba kel di dégg sa nodd gi ci fajar."
Seydi Hadji Malick muuñ, fa la bàyyee nodd fajar ngir bañ ñu jël ko def ko miracle ba de yóbbu ko ci loo xamante ni mën na leen a yóbbu sax ci shirk. Xoolal Seydi Hadji Malick, lépp luy tax ñu jël ko defal ko karaama ba da koy bàyyi ca saasi. Ndax su continué woon, xoolal ña nga commencé wax noddu ga karaama ya ca nekk rek, Seydi Hadji Malick te bàyyi nodd, looloo ko tax a bàyyi nodd. Mais julli gi moo ko doon jiite 7 at ca Njaarnde, toolu daara ja ma ngay dox, taalu jàng ba du fay, waaye jàkka ja 7 at yoo xam ne Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu kan la fa nekk ndooloon ba muy nekk Njaarnde? Ma nga fa nekkoon ak góor gi Marseille, nga xam ne waajuram la, waajur la ci Seydi Hadji Malick, mooy waajur ma Alfasi. Moom ma nga woon ca Njaarnde ak Seydi Hadji Malick, ca mag ña ko daroon la bokk. Doomam Momar Binta Si ma nga woon ca mag ña nekkoon ca Njaarnde. Kadalika doomam Momar Xujja Si ma nga woon ca mag ña nekkoon ci Seydi Hadji Malick. Kadalika doomu baayam boobu ñuy wax Momar Anta Kebe bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak Seydi Hadji Malick ca Njaarnde. Ak Cheikh Mor Lo, góor gi Mor Lo ca mag ña la bokkoon. Góor gi Abdou Salaam Lo ca mag ña la bokkoon. Muqaddamam bu mag boobu ak Cheikh Abdoulahi Diop, ñoom ñëpp ak Serigne Hassan Diop, muqaddamam Seydi Hadji Malick mag yëpp, ñooñu góor Yàlla yooyu Seydi Hadji Malick ma nga leen defaree fan? Ma nga leen defaree ca Njaarnde. Foofu la leen seen formation mate. Ndax ñaari bërëb yi ba ñett daanaka ku Maodo formé rek fara la formé. Ñenn ñi ca Njaarnde la leen formé, ñeneen ñi ma nga leen formé ca Jaksaaw, ñeneen ñi mu formé leen ci Tiwaawoon. Moo tax di ngeen gis ni bu ñëwee ci Tiwaawoon, Seydi Hadji Malick bi mu nee fa cëpp ci saase dafa décentralisé, toogu fa ak mag ñi ma lay wax. Mag mu nekk am na dëkk bu mu ko yebal, ndax boobu fekk na la mu waroon def ci ñoom def na ko ci ñoom ba pare. Loolu la Seydi Hadji Malick doon liggéey Njaarnde ci 7 at yooyu. Yàlla dogal na nag góor gi Gumba Amaar feebar. Boobu Seydi Hadji Malick génnagul Njaarnde. Mu Yàlla subhanahu wa taala dogal Seydi Hadji Malick génn dem Ndar. Pour wax la nit ñaanu nitu Yàlla il faut que mu nangu. Góor gi nee na ko woon: su ma deewee yow yaa may jullee, te soo ma jullee ba pare nag fu la neex yaag sama doom, may naa la sama doom, fu leen neex dem leen, waaye benn charte mooy na ngeen ma xaar ba ma génn àdduna nga jullee ma dem. Yàlla dogal Seydi Hadji Malick dem Ndar, góor gi feebar war a génn àdduna ginnaaw. Waaye borom bi subhanahu wa taala mi dara tëwul, Seydi Hadji Malick par lettre wala par Yàlla xamal na ko ba mu yëg ni góor gi dafa feebar rek mu daw ñibbisi. Nekk la ëssi dafa ñëw rek fekk góor gi ndeysaan mi ngi wàcc nekk ci sukuraat. Subhanallah. Seydi Hadji Malick commencé guddi di ko jàngal alquran, commencé Baqara. Gis nga bi mu koy jàngal àgg ci sóoratul Qaaf, bi mu agsee ci sóoratul Qaaf rek góor gi dog. Waaw, ñiy jàng alquran xam nañ sóoratul Qaaf li ci nekk ci Yàlla wax ci wàllu nit ki buy faatoog la ci Yàlla subhanahu wa taala wax lu kéemaana. Wa jaat sakratul mawtu bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Ayaat yu doy waar yooyu nga xam ne moo nekk ci sóoratul Qaaf, bi Seydi Hadji Malick commencé Baqara ba àgg ci sóoratul Qaaf rek ci la góor gi dog. Bi mu dogee mu defar ko ba mu jekk, àggaleel ko kaamil bi. Bi mu ko jàngalee kaamil bi ba bët set, defal na ko sax marsiya bu yéeme la Seydi Hadji Malick def ci moom. Mooy marsiya boobu mu doon wax naan: awa abuna ila lahdin fa wa asafa yaa layta daaiya mawtin minhuma hatafa kun maaxiyan rabbana sayi'atuhu abada fa xaqiqi zanna is laqayta multatafa wahab lahu rabbana afwan wa magfiratan wa wassi alqabra waj'al daaruhu arafa ghurafa. Marsiya boobu la Seydi Hadji Malick def ci góor gi. Waaye mu andi fa benn masala nag, ndax kere bi góor gi faatoo, Seydi Hadji Malick dafa wax ne nañ ko jàngal wadifa. Vraiment maa ngi wax benn bis benn borom xam-xam mu Oustaz Makhtar Sarr, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, dañ ciy waxtaan bay discuter ci wadifa fu mu jógee, wadifa néew, est-ce que war nañ ko def wala waruñu ko def? Dama ko wax ne ko boo delloo ci téere kitaabu Awdaxul Masalik bu maam Abdou, góor gi Gumba Amaar ca Njaarnde ba mu génne àdduna, Seydi Hadji Malick dafa wax mbooloo mi ne nañ ko jàngal wadifa. Ca loolu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh moom moo ko bind. Kon góor gi bi mu génne àdduna, Seydi Hadji Malick digal na taalibe yi ni nañ ko jàngal wadifa. Seydi Hadji Malick moo jiite wadifa ba doon jàngal góor gi. Kon kuy laajati est-ce que nit bu génne àdduna nekk taalibe Cheikh war nañ ko jàngal wadifa wala waruñu ko jàngal wadifa, loolu mooy li nga xam ni moom la ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu jëfandikoo ak taalibeem boobu. Kon mbokk yi, loolu mooy histoire Maodo ak Njaarnde ci tënk. Yàlla dogal na bi góor gi génne àdduna, kon dafa mel ni mission ba mat na, formé na muqaddam yi, formé na mag ñi, jàngale na, mbooloo mi dem nañ ba xajatuñ fa. Mu commencé xalaat nag beneen bërëb bu gën a yaatu, beneen bërëb boo xamante ni Sénégal yépp dinañ fa mën a daje, ndax Njaarnde fa mu nekk enclavé na, nit ñi jóge ci yenn bërëb yi assi fa du yomb ci ñoom. Seydi Hadji Malick di ñaan Yàlla mu may ko beneen place boo xam ni taalibe fu mu nekk ci Sénégal dina ko fa mën a fekk. Yàlla subhaanahu wa taala nangu ñaan ga. Ca 1897 Ci la Seydi Hadji Malick njëkk a tege tànkam Tiwaawan 1897. Lu tax Seydi Hadji Malick ñëw Tiwaawan? Ndeysaan, ñi xamul dañu yaakaar ni Seydi Hadji Malick moom moom Tiwaawan. Déedéet, Seydi Hadji Malick moomul Tiwaawan, Seydi Hadji Malick sañcul Tiwaawan, waaye liggéeyam tax na ku nangoo ku bañ nag, Seydi Hadji Malick mujjee na moom Tiwaawan. Waaye la ko may liggéeyal Yàlla ba Yàlla jël jaamu Yàlla yi, jël ko jox ko Seydi Hadji Malick, jël xolu jaamu Yàlla def ci Seydi Hadji Malick. Mais moom mi ngi fa ñëw 1897. Li ko fa andi toujours ma ngay delluwaat, maa ngi la waxoon ci njaar ne parce que taalibeem boobu di Mame Madior dafa amoon ñaari xaritam yoo xamante ni ay commerçant lan yu nekk ca Tiwaawan. Commerçant yooyu mooy góor gi Jibril Gay ak góor gi Jibril Top. Ay commerçant yu bari woon alal lañu woon yu nekk Tiwaawan. Mame Madior dafa daan ñëw di waxtaan ak ñoom léeg-léeg. Benn bés mun leen: "Waaye man de gis naa ni ñu bëgg diine ngeen, ñu bëgg alquran. Saa yi ma fi ñëwee gis naa ni seen mbir yëpp alquran la. Waaye Yàlla dogal na am naa benn sëriñ boo xam ne Yàlla xam na ni bis bu ñëwee ba firi leen alquran, duutoo leen déglooti alquran ci keneen." Léegi nag ñaari commerçant yooyu, bis bu ñu gisee Mame Madior rek ni ko: "Waaye yow, sa sëriñ bi ñu doon wax, kañ nga ñu koy andil? Dimbali ñu andil ñu ko." Bu demee tamit di ko nettali Seydi Hadji Malick ni ko: "Ah, man de am naa samay mbokk yoo xam ne ña nga nekk ba Tiwaawoon, ñoom de dañ lay jàmbat ndax damay waxtaan ak ñoom seen biir, bëggoon nañ laa gis ngir nga ñëw fa firi leen alquran." Seydi Hadji Malick ni ko: "Waa, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee rek." Bés Yàlla dogal, Seydi Hadji Malick ñëw Tëngéej di jënd ci ay téere. Gis nga Seydi Hadji Malick, fooy xalaat ci Sénégal rek fu ñuy amee xam-xam wala fu ñuy wutee xam-xam, Seydi Hadji Malick teg na fa tànkam. Mu ñëwoon Tëngéej ngir wut ci ay téere. Bi mu ñëwee foofu, Seydi Hadji Mame Madior ni ko: "Waa, tey ñoo jàll occasion comme jigéen nañ Tiwaawoon, ñu jàll fa ngir mën a gis sama mbokk yooyu, ngir nga mën leen firi alquran." Mi ngi tombeeg weeru koor. Ndeysaan, gis nga Seydi Hadji Malick bi mu wàccee Tiwaawoon ba ñooñu gis ko, moom jëmm la woon joo xam ni boo ko gisee sopp ko, waaye boo jaxasoog ci moom, jaxasoog moom, dutoo ko bàyyi. Waaw, boo ko gisee rek da nga koy sopp, waaye boo jaxasoog moom dutoo ko bàyyi. Ñaari commerçant yooyu, li ñu njëkk a def bi ñu gisee Seydi Hadji Malick mu firi leen benn yoon alquran, dañoo waxtaan ak góor gi Mame Madior ni ko: "Sëñ bi," mu ni ko: "Naam." Mu ni ko: "Gis nga sa sëriñ bi, xaw ma sa sëriñ la, xaw ma lu mu doon, waaye wallaay suñu dëkk bi dutu ko génn, duutuñu ko bàyyi mukk mu génn Tiwaawan. Mooy dañ xool kër gu placé ci biir dëkk bi, ñu jënd ko jox ko." Gis nga, ci noonu ci lañ ko jëndale benn kër goo xam ne góor gi Birane Cissé moo ko moomoon. Góor gi Birane Cissé dafa jógee Tiwaawan dem tuxu Pire, Piru Serigne Moustapha Cissé, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Fa la góor gi Birane Cissé tuxu woon. Ci la commerçant yi jël kër googu nga xam ne fa la góor gi Birane Cissé dëkkoon, jënd ko jox ko Seydi Hadji Malick ni ko: "Dimbali ñu nga jël fii def ko muy sa kër, nga toog fii bañ a génn ci dëkk bi." Lii mooy sababu ñëw Seydi Hadji Malick ci Tiwaawan. Barakallah, dafa mel ne ñi ngi ñuy wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa dañuy teg foofu suñu baaraam rek. Incha Allah jotaay bii di ñëw dañ gën a xuus ci ñëw Seydi Hadji Malick ci Tiwaawan, waaye demuk Seydi Hadji Malick ci Jaksaaw, incha Allahu taala. Ko tabarakallah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, boole ñu mën allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa mimman iza du'u ila Allahi yulabbun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.